Mooy que ne manipulation la daal di gis ci mbir mi, parce que ONU wala sax Union africaine retire sa candidature. Nee na loolu de un amut, parce que 36 voire 37 pays soutenir nañ ko. De ce fait, mu ne am na pays yoo xam ne sax ils sont prêts pour daal di réfléchir ci mbir mi, alors que audition bu Macky Sall dañ ko xaarandi ci weeru mois d'avril. De ce fait, lan mooy sa dégg-dégg ci mbir mi? Parce que il paraît que APR tamit ñu ngi def le maximum d'énergie pour daal di porter la coalition wala sax la candidature de Macky Sall à l'ONU. Maanaam doomu réew mi mu ngi wuti, mais il paraît ñii ni mu la wax ci suba, ñii dañ bëgg, ñii bañ. Lan moo ci sa jàngat?
Waaw, xam nga, doomu réew moo bëgg. Waaye il ne faut pas dire que ni réew mi moo bañ.
Ñii dañ
Da nga naan une poignée de personnes, wala boog une minuscule de personnes, ñoom ñoo bañ candidature bi. Beneen bi des, bul ko bu beneen bi buñ jàpp ni waa APR ñoo bëgg wala ñee ñoo bañ. Man dama jàpp ne candidature bu Macky Sall, képp kuy sénégalais te bëgg Sénégal, te bëgg lu baax, bëgg Sénégal lu baax, bëgg Afrique, bëggal Afrique lu baax, bëgg nga candidature bu Macky Sall. Li ma wax dafa leer. Képp ku bëgg Sénégal,
bëgg Afrique,
bëggal Sénégal lu baax, bëgg lu baax boole ci. Képp ku bëgg Afrique, bëggal Afrique lu baax, bëgg lu baax teg ci, bëgg nga la candidature de Macky Sall. Xaw ma nag képp ku bëggut la neen, xaw ma nag képp ku bëgg la ca des, tudd ma kenn nag. Léegi nag kum neex bu la xoolee li ma wax, mën ngaa jël sa bopp dugal ca wala nga génn ci sa bopp. Boo ci génnee sa bopp yow la, boo dugalee sa bopp tamit Yow la.
yow la.
Léegi li am ba des mooy que ni ñii di madame Aïssata Tall Sall, dégg naa ko mu ni la candidature de Macky Sall est déjà actée par l'Union africaine. Kon amatut li nga xamante ni moom moo nekk débat. Man jàpp naa ni mbir ba mu ñàkkee débat ba amatul débat yàgg na. Man gëm naa ni jour bañ ko tuddee ba madame Yacine Fall toogee en tant que ministre des affaires étrangères, de l'intégration africaine, ba mu toogee ci boppam mu naan Macky Sall xalaatul sax di déposer candidature ba xalaatu ko yeneen, boobu laa xamoon la candidature est déjà actée. Lu wax ji nag mooy ñii di wax, ce minimum de personnes là, c'est minuscule de gens titreur vraiment. Wax dëgg Yàlla, man su ma doon ñoom damay noppalu.
Noppi.
Soo ma wax la ko taal bu Yàlla taal ñu ci sànni mat mu tàq, mënoo ko ci, da ngay noppi. Léegi nag moytu gàcce, maanaam xam nga dafa am lu am solo lu sëñ Mbay Jaxate doon wax. Te bi mu ko doon wax, mag ñi àndoon ak sëñ bi la ko daan wax. Te yaakaar naa léegi Ousseynou Gueye jàngaat na ko nu mu neexee, mooy que ni fekkee jamonoy ndiir te sooy.
Fekkee jamonoy Ndiir te sooy.
ndiir te sooy. Waaw. Léegi nag jamono ndiir te sooy jooju, maanaam loolu ñii dañ ko war na moytu wartandiku, ndax damaa xam ne yow koo nga xamante ni si kilifa ku xam Cheikh Mouhamadul Mountakha, xam ni moom du waxee naf sa bakkanam, mu wax la ni la kat yow boole naa sama bopp, bokk nga ci liggéey Serigne Touba bi, wax la ni la réew mi jël ko jàmm, bàyyi ko ci jàmm, lii ñëw moo dàq fuuf li nga xamante ni si moom ko weesu. Ñu teg ci ay quelque temps, ñu ne la kat kii daa bëgg a jël siège bi nga xamante ni si bokk na siège yi gën a mag, mu nekk mbootaayu xeet yi, mu jiite leen. Cheikh, lii am fi ñëpp di diir jëmale ci moom, yow nga yor sa ak fitt taxaw di hésité naa ndax fi may dóor foofu la, est-ce que kii baax na, est-ce que moom, est-ce que li may diir nii yàqal woon fee barki dem, est-ce que deful lii, est-ce que su ma ko diiree na doo diir ni ñëpp rek, comme ñëpp dañuy gis nga bukki neen la ñëpp waxee dëgg.
Te sondage bu amoon, victoire bi.
Man gëm naa ni bu sondage bu amoon, wala Cheikh bu doon référendum bu amoon fii, Macky Sall va gagner largement 80 % wala 90 %, il va gagner avec oui pour sa candidature. Nooy du doon tous. Man maa la wax li, Macky n'a jamais perdu des élections fii ci réew mi. Macky n'a jamais perdu des élections. Dégg naa fi ñu naan waaw diw xaw Macky Sall ko ëppoon doole foofu, dañ koo jël dàq ko, génne ko réew mi, yóbbu ko Maroc. Yóbbu leen kenn fenn. Macky moo toog ba xam ne deful deuxième mandat, donte ni yoon mayoon na ko, Parce que aussi amoon droit def benn deuxième quinquennat, ndax la loi ne rétroagit pas. En 2007 bi ñu defee référendum bi, amoon na droit defaat beneen mandat. Mais def ko, c'est parce que c'est un parti républicain. Mu bàyyi réew mi, organiser des élections démocratiques, libres et transparentes. Cheikh, nga xëy dimanche voté, lundi nga xëy dem liggéey, loolu ko ëpp jàmm.
Tous.
Loolu dara da ko daax. Ñaata réew, Cheikh, ñoo fi nekk di am ay jafe-jafe ci vote? Guinée barki dem moo njaay gi bañ voté, fu mu mujj? Voté daa àgg. Nañu waxante dëgg, est-ce que àgg na vote yi? Ñaata dëkk ñoo fi nekk jigéen ñu loolu ci Afrique sowu jant yi, nekk ci ay guerre, ay coup d'état ak nangam ak nangam? Mais loolu nga ko mos a dégg Sénégal. C'est parce que le Sénégal est un état de droit et le Sénégal a été toujours un pays démocratique, vitrine démocratique la. Léegi vitrine démocrate boobu noonu, man damaa jàpp ni Senghor liggéey na ci am solo, Diouf liggéey na ci lu am solo, Wade liggéey ci lu am solo, parce que Wade c'est un grand démocrate. Macky Sall ñëw liggéey ci lu am solo. Ñii ne bu ñu dikkee dañ ci waroon a góorgóor liggéey ci aussi lu am solo. Mais xanaa parce que gis nga dëkk bi, Pastef ak APR moomuñu ko, ñoom ñaar donc duñ fi ay parti politique sax, du ma wax ko. Mais day mel ni ñoom APR, waa Pastef ñoo moom ba tax ñu daal bu kii waxee aw fële, kële wax aw fële, ku ci nekk di bëgg dañu bëgg a rek mbeleen mbeleen bu jeex. Gis nga, bu Sénégal, intérêt Sénégal taxawee, du ñu war a jël intérêt Pastef ci côté, buux ko ca àll ba, jël intérêt APR ca de côté, buux ko ca àll ba, jël intérêt MPR buux ca àll ba, jël intérêt RV buux ko ca àll ba, jël intérêt dund buux ko ci àll ba, intérêt ku nekk ñu buux ko ci àll ba, jël l'intérêt général mu nekk intérêt Sénégal di ñu teg ko ca kanam, ku ci nekk jàpp, ñëpp xàccandoo, dóorandoo, bu ko defee lu ñu bëgg ñu mën koo am. Et je pense que li ñu Macky Sall jural, li ñu mën a amal en tant que secrétaire général de ak fi ñu toll ci ay jafe-jafe financier nga xamante ne ñoom ñoo dugal ci quatrième sous-sol, xaw ma 35 sous-sol bi ñu dund. Man je pense que vraiment, wax dëgg Yàlla, jàppoon ci la candidature de Macky Sall moo gën ci ñoom fuuf li ñu nekk nga xamante ne si Cheikh ay yëf xale la, lii ay enfantillage la, te yëfu gone la nekk. Un jour nag nee naa la fi réew mi waruñu ko woon a jox ay gone.
Ay gone.
Réew moom nag dañ la ne dafa am pétrole ak gaz, dañ ko waroon jox ko nga xamante ni sii nii, wax dëgg Yàlla, war na ko mën a gérer. Waaye Cheikh, am na ñoo nga xamante ni mënuñoo gérer ab quartier. Am na ñoo nga xam ni, j'ai bien dit, am na mënuñoo gérer ab quartier. Boubacar Camara moo fi waxoon ni ñu ngeen bi ko jox réew mi ñii, mu ne réew mi kenn du ko jox ay aventuriers. Pourtant tey moom ñoo ma ànd. Xam nga actuellement li ñuy dund ni c'est de l'aventure. C'est parce qu'on a donné ce pays à des aventuriers, raison pour laquelle on est en train de vivre de l'aventure.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh.
Yoro Diallo, Yoro Dia, la mu wax nee na le PASTEF a appauvri les riches, waaye tamit Macky Sall a enrichi les pauvres. Loolu la ci wax. Léegi de ñu jeexalee ci
Soit ah.
Am na solo.
Yàlla baax na.
Comment dirais-je, l'autre là, Aïssata Tall Sall. Am na benn ponk bu mu laal. Mu ne sur la question des 80 et quelques morts, éventuellement Macky Sall dina ci tontu, maanaam dina ci ñëw. Maanaam il paraît que benn facteur bloquant lañ jël, justice waxagu ci, mais ci la ñu bëri bëgg a jël, surtout le PASTEF bëgg a jël pour daal ne lii moo war a mën a tax maanaam Macky Sall la jàll wala du jàll. Te Aïssata Tall Sall ñëw na ci ba ne bi ñuy nekk au pouvoir, sur la question des 80 et quelques morts, liggéey nañ ci ba liñ ci liggéey mu ngi à la disposition du président Macky Sall. Léegi lan moo si sa lecture? Est-ce que vu Macky Sall ni mu waxee woon dette cachée, ça n'existe pas par définition, mu doon benn réponse bu satisfaisante. De ce fait, am nga yaakaar ne avec Macky Sall, xam nga ko ci discours, war na mën a convaincre Nations Unies ba sur la question des 80 et quelques morts, il pourra en sortir victorieux?
Ah waaw, non, je pense bien. Parce que Cheikh, li war a xam mooy que ni ce qui s'est passé entre 2021 et 2024, mars 2021 ba février wala décembre 2024 yu mel noonu, maanaam li fi xewoon yooyu yëpp, li ñu war a njëkk a xam mooy que ni ce n'était pas une révolution. Man j'espère que point boobu bu ñu ko leeraloon, waaw, maanaam point boobu bu ñu ko leeraloon rek, j'espère que lu bëree bëri dina gën a leer Sénégalais. Ce n'était pas une révolution. Toujours je le répète, benn waay moo fi ñëw, élection 2019 jàll, mu nekk ci boppam, nekk ci boppam ba ay côté 2018 yaakaar naa. Ba ay côté 2021, excusez-moi, naan 2018 sax.
2021.
Ba ay côté 2021. Ay côté 2020, 2021 jàpp at yooyu noonu.
Benn xale bu jigéen jiiñ ko, ñu dem ci yoon, yoon condamné ko ci benn bi. Léegi jiiñ googu ñu ko jiiñ nag, ci la génn ni dañ koo comploté, nit ñi ci ay combine la nekk. Taxaw del xool ci ay waxam, daanaka heure bu defee discours di nga dégg mu ni ñii opposition bi dañuy combine wala ñii dañoo combine li dañoo, maanaam combine moom bu mu bëgg la.
Combine bëri.
Une, deux, trois, mu ni combine, combine, combine wala complot, maanaam le mot combine ak complot daal. Bëgg na ko.
Lexique.
Waaw, li ma xalaat nag, Yàlla na bu ma ko wax, waaye bëgg na mooy mel noonu. Léegi nag li am mooy que ni, ba léegi nag tudd ma tur de. J'espère que loolu leer na. Léegi li comme loolu xew na fi, mu ne dañ koo complot wala ay combine la, ay ndëgg sërëx yu ñu ko daal la, nangam ak nangam, yooyu yëpp garaawul, amul problème. Mais problème mooy ñi nga xamante ñoo ñàkk seen bakkan. Léegi ñi génn, lan moo leen génne? Lu tax ñu génn? Kan moo leen génne?
Élément déclencheur.
Kan moo leen woo? Voilà, ki leen génne, lan moo tax mu génne leen? C'est la grande question, des questions yu ñu war a poser.
Y a jamais conséquence sans cause, hein.
Ah oui, il y a jamais de conséquence sans cause. Kan moo leen génne? Lu tax mu génne leen? Xale, lu tax ñu génn? Est-ce que dañoo gëmoon li ñu leen wax, nangam ak nangam ak nangam? Ça reste à voir en tout cas. Mais de toute façon, li amoon mooy que ni Cheikh, wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee nax naan doon def révolution, loolu sama doom bi am 5 ans sax boo ko ne révolution la, mooy le tonton nag, faut arrêter ça, c'est pas de la révolution. Parce que diw moo fi génne mu ni ndaw ñi benn arme bi lañ am, muy li ñuy def noonu, di wax ay wax yu kim xamul ak yeneen ak yeneen, takk kagul, yor lance-pierre, di yor ay lance-pierre ci ay nit, di naan gatsa gatsa, di naan dama rey waa ma rey la, le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop, moo ko wax, kenn sos ko. Waa léegi yëpp nekk ay vite, dañuy jàpp nit def ko, dañuy def caravane de la liberté, fekk bi pale jëlee ko fa, def ko comme Samuel Doe. Laaj leen l'opposant tchadien bi Succès Masra bi ñu jàpp ci appel à l'insurrection, ñaata at lañ ko tëj? Il faut aller voir fii ñaata politicien la ñu jàpp ci appel à l'insurrection, tëj leen ci kaso bi ay années, wala ay soulèvement populaire wala yu mel noonu fii ci Afrique. Il faut interroger l'histoire. Léegi loolu bu amee, man je pense que vraiment Macky Sall, toujours ma wax ko, il a été toujours tolérant par rapport ak yi nga xamante ni ñu ko doon def. Léegi nag bi mu demee ba fi ëpp ëpp loxo, 14 personnes ñàkk seen bakkan, sëñ Mountakha nag def déclaration ni arrêté leen, nañ wàññi, xale yi bàyyi ñu dikki waas ba yàgg affaire yi jiwaat. Yoon soxla nga ni dew ma, yoon soxla la fi ngay jaar, nga ko jaarama foofu, buntu université laay jaar, def benn caravane boo yëpp topp la. Xale yi la toppoon, xam naa ne bu démb doon taya, ils vont te dire que buñ xamoon ni bañ lay topp noonu di la jàppale, di la xeexal, ñi ñàkk seen bakkan, ñi daw cours, ñi ba daw seen examen, ndax yow buñ xamoon ni buñ dikkee dinañ bëgg fay seen ay bourse mu leen, dañuy lànk. Enseignants yi nekkoon doon xeexal, di dal ci kaw Macky Sall, bu ñu xamoon ni boo ñëwee da ngay ponctionner seen ay salaire, dañuy lànk. Waa ànd gësam gi doon ànd ak yow di la ñaxtule, bu ñu xamoon ni boo ñëwee ba léegi dañuy xëy, dañuy wëy di ànd gësam, di gësam ba dee, te dañuy gësam mënagul fexe bodd, bu ñu xamoon loolu dañuy lànk lu ñu ànd ak yow di gësam. Ak yeneen ak yeneen ñoo nga xamante ni ci mu xato secteur boo laal, Cheikh, mbir mi noonu la demee. Te secteur boo laal mbir mi noonu la demee. Léegi li am ba des mooy que ni Macky Sall, ñun ñëpp soxla nañu bopp, parce que un jour fii nee naa la Macky bu su waxee dinañ xam ne wax na, te jàpp naa ni ab benn 5 minutes rek bu ko waxee ci mbir mi.
YouTube rek la waxoon réew mi yëngu de.
Waaw, lépp lépp dina leer. Bu waxee lépp dina leer. Léegi nag nañu xaar Macky ba xam moom dina wax ci li nga xam ne moo daal di nekk mbirum des 80 morts. 80 morts yi ba tey ji man gisaguma rapport entre ANSD moom moo ko def, gisaguma ko. Ñoom ñoo ni 80 personnes ñoo ci décédé. Léegi ñoom fan lañ jëlee liste 80 personnes yooyu noonu? Tegal ñu ay victimes ne xuma mille et quelques victimes ñoo fa am. Victimes yooyu ñoom naka la def ba xam ko? C'est la grande question. Génne koppar 5 milliards xuma génn débale ko jox leen ko, ñan lañ ko jox, naka lañ ko joxee, kan lañ ko jox, ban décision juste mu jug, loolu aussi jar nañu leeral ko. Mais wax dëgg Yàlla, Cheikh, man damaa jàpp de vraiment li fi xewoon ba demee ba nar a ëpp ay loxo ba coow lu ni kur ci réew mi, état bi fi nekkoon, il était dans l'obligation de rétablir l'ordre. Léegi nag rétablir l'ordre boobu noonu bu amee, faaw tamit ñoom ci ñu janoog ñoom ñoo nekk manifestation yi.
Manifestants yi du moins. Léegi am na ñoo xamante ni ci Auchan yi lañ leen fekk, toj Auchan. Lu mu jotee manifesté wu taxaw ne damay bañ troisième. Xeexul leen troisième mandat, xeexul leen dund bu cher, xeexul leen dëkk bu ñàkk courant, xeexul leen dëkk bu ñàkk ndox. Benn nit ngeen doon xeexal. Li mooy dëgg, je suis désolé de le dire, mais c'est la réalité. Benn nit lañ doon xeexal. Dañ doon xeex ngir bëgg lu neex benn homme politique, mais xeexuñu parce que Macky Sall dafa toog forcé def forcé damay def troisième mandat par force wala maa def sama candidature. Amul loolu, musta am. Musuñoo xeex. Beneen bi topp mooy musuñoo xeex ñu ni aussi.
Jërëjëf.
La nga xam ne tamit musuñoo xeex ñu ni dëkk bi amut courant moo tax ñuy xeex. Musoo dégg fenn ñuy la dund gi dafa cher, loolu moo tax ñun ñëpp ñu doon doo ma ne 14 personnes njëkk a dee parce que dañoo génn ndax dund gi daa cher moo tax ñu génn xeex. Cheikh, doo ma wax loolu, loolu ñi ma ko wax.
Dund bi daa cher. Am na ñu ko doon bu bon.
Cheikh, ñi ma wax ne ma 14 personnes yi njëkk a faatu dañoo faatu parce que dañ ni Macky Sall dafa forcé def troisième mandat, loolu ñi ma woo ko.
Non.
Loolu amul.
Jamais.
Sañoo ko. Kon ñun ñëpp xam na li nga xamante ni moo nekk xew. Léegi nag il faut arrêter cette manipulation ak désinformation bi nga xamante ni si gaaj boobu ñu ngi koy jël di ko teg ci réew mi. Report des élections bi ñuy wax, dafa am lu ko waral. Li ko waral nag, nañ dem laaj ko seen leader.
Lan moo ko waral?
Waaw, nañ dem laaj ko seen ay leader, c'est ça.
Bougane war na ci xam dara. Jërëjëf.
Waaw, ku xamul tamit, ku xamul da ngay laaj. Report des élections bi ñi ñenn ñi di langaami di wax, da ngay dem laaj ko seen leader la moo war report des élections bi. Parce que aussi am na loo xamante ne ay waxtaan yu fi am, ñoom bon génnee neen waxtaan nan ak diw. Waaye léegi lan moo tax ñu génn ñu ne Macky Sall moo baax, diw moo bon, mi kër la? Léegi mën nañoo jàpp Macky Sall 2021 ba 2020 ba 2023, ñu di ko dénigrer, di ko xas ni baaxul, moo fi def lii, moo fi def lii, pare tey ñu dikk ba ni ñu ngi 2024, élection di waaj a ñëw, ñu ne Macky Sall moo baax, deful dara, ki bon mooy Amadou Ba. Qu'est-ce qui a changé entre temps? Léegi nag Sénégal yor seen ay xel ba pare di ba pare nag ñoom di nangu ñu di leen manipuler ak di fooy seen xel, mais lank leen, interroger l'histoire, ngeen def la part des choses, ngeen dem dégluwaat discours yi njëkk yi ak discours yi tey. Gis nga, ku ci nekk ne war ngaa mën a distinguer le vrai du faux.
Du faux.
Bu ñu kenn manipuler, te fii duñu nangu kenn duñu manipuler, di kenn di fooy suñuy xel. Ñun kenn duñu joxtaan doofuñu dina jàpp ñu leneen li ci des nag. Et je termine par là, mooy que ni vraiment nous dañuy xaar ba xam lan moo nekk position bu Macky Sall ci li nga xamante ni si moom moo nekk 80 morts yi. Parce que aussi loi d'amnistie bi dañ ko def, bu dee dama dañ ko def parce que Macky moo ko def ngir sàmm ay njabootam, sàmm benn njabootam, ndax Macky il est incapable de sortir Farba Ngom en prison. Macky il est incapable de sortir tay kële en prison. Lat Diop, Mansour Faye, rakkam ji Aliou Sall ba léegi mu ngi ci ay débat judiciaire jeexagul. Macky il est incapable d'enlever le bracelet électronique de Pape Malick Ndour. Maanaam yii yëpp Macky mënu ci dara. Waa léegi bu doon dañ amnistie bi parce que waa Kër Macky Sall dañoo sàcc alal moo tax Macky Sall def amnistie bi, kon ñoom dañ leen jàpp, dañ tëj ci kaso bi. Maanaam c'est tellement paradoxal, ñii dañoo nekk ci contradiction te ku leen contredire ñu mer. Cheikh, jërëjëf.
Mais xale bu ndaw nga de, yow dañ lay nax comme bébé aji, calme-toi comme bébé. Ndeysaan, nit ñi foog nañ ne mag nga, mais xale bu ndaw nga.
Waaw, doo.
Xale bu ndaw nga.
Waaw, du ma mag.
Te gëm naa ko nag, calme-toi moom. Jërëjëf. En tout cas li ma ci mën a wax de moom mooy bu fekkee ne candidature Macky Sall ONU la intéressé, dinañ déclencher Amnesty International.
Ah bien sûr.
Jël ko, porté ko, juger affaire bi. Bu Macky gañee ñu fal ko, bu peut-être du Macky mooy gañ sax, bu dëgg feeñee ñu xam ñoom nan lañ def. Waaw, di la jaajëfal Ci sa intervention bu baax a baax, di nuyu chroniqueur bi ci ruq bi ci liggéey bu ama am solo bi muy def.
Merci.
Des fois du wax, mais day def ay action. Di nuyu Ablaye sa góor, bàyyi la nga nuyoo suñu gars yi quoi. Jaajëf aji.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay ziar vraiment, di la jaajëfal, di nuyu ñëpp. Mor Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Jërëjëf Mor, Mor Ndiaye, yow Mor sant Ndiaye, yow tam nag ah Ba Diobé ni Talla Talla Ñaa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di jaajëfal. Déjà merci beaucoup, nuyu naa la, je te salue au passage vraiment. Touré, maa ngi lay nuyu. Modou Seck, merci, je te salue au passage vraiment, c'est toujours un plaisir de te voir ci kër gi. Mamadou Ndim, jërëjëf Mamadou, en tout cas yow tam ñu ngi lay béggee, di la jaajëfal baax a baax. Maman Awa Ngom, yow tam maa ngi lay nuyu baax a baax, sama yaay ju baax ji, kenn du yow. Merci beaucoup maman, ñu ngi lay nuyu, di la jaar, di la béggee. Samba Mbodj, Samba, gis naa la ci kër gi, gëj naa laa gis ci kër gi, ba jàmm rek moo la teewoon. Yow tam ñu ngi lay jaar. Talla ñaa, jërëjëf Talla, Talla suñu xarit bi. Sëriñ Modou Jenn, Sëñ Modou, yow tam jërëjëf, ziar nañ la. Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Ndiaye yaram, yow tam maa ngi nuyu baax baax, di la ziar, taalibe Baye Laay bi, nuyu naa la baax, di la béggee ci kër Modou Ndi. Merci Talla Mor Diop wala Mor Ndiaye, nuyu naa la. Moo Awa Ali Senghor, jërëjëf Ali, maa ngi lay ziar, di la jaajëfal. Mor Sène aussi maa ngi koy nuyu. Kii kan la? Ale Dieng, voilà, Ale, jërëjëf, maa ngi lay yow tam di la ziar, di la bëggee loolu, di am mbégte di la gis ci biir kër gi. Moom Arfan Camara, Arfan tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom tamit il fait partie de nos internautes. Fatoumata Tarfan aussi maa ngi koy nuyu. Khadijatou Diallo maa ngi koy nuyu. Ami Diallo aussi maa ngi koy saluer au passage. Jëwrin Xasida tamit maa ngi koy nuyu. Pape Cheikh Cissé aussi maa ngi koy nuyu. Sëñ moo Xamadou Lamine Ndaw, Modou Lamine Ndaw aussi maa ngi koy ziar moom tamit. Cheikh Xasida dafay aussi maa ngi koy nuyu. Cheikh Pape Cheikh Cissé aussi, je te salue au passage. Malick Dieng, nuyu naa la. Malick Dieng ma xam loolu du moom, waaw, du moom de. Malick Dieng boobu de mënta bindu turam, du moom. Malick Dieng, maa lay nuyu yow tam. Su ma jàppee ma dee nag. Maa ngi lay nuyu Malick Dieng. Lamine Sow, jërëjëf, nuyu naa la baax a baax, merci beaucoup Lamine, di la nuyu. Ki kan la? Lamadou Mamadou Dan Cissé, maa ngi lay nuyu yow tam, di la jaajëfal bu baax a baax. Mamadou Ndi, merci. Ngañ Ndiaye, jërëjëf Ngañ, maa ngi lay nuyu yow tam, sama doom baay Ismaïla Mbaye, nuyu naa la. Serigne Modou Dieng, jërëjëf, je te salue au passage. Ki kan la? Sabali Omar, maa ngi lay nuyu yow tam. Sekou Touré, Sekou, jërëjëf, temps yi raar nga wala koor gi mu la téye woon. En tout cas maa ngi lay nuyu. Mamadou Dan Sis, waaw, yow tam ziar naa la, jërëjëf. En tout cas Siraji Diallo, maa ngi koy nuyu. Siraji, merci, je te salue au passage bu baax a baax. Siraji na mënoon na ci kër gi. Ibrahima Ndour, yow tam ñu ngi lay nuyu bu baax. Ismaïla Mbaye, waaw, mu ngi noonu, je te salue bu baax a baax a baax. Yaakaar naa noonu ngañ, jërëjëf. Ci naan la Aboubacar Diallo, Aboubacar, maa ngi lay nuyu yow tamit, di am mbégte di la ci kër gi. Ablaye Si, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, Insa Diop, Insa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte di la ci kër gi yow tam Insa. Ñaa Fall, Insa Diop, Talla ñaa Fall, voilà, ñaa Fall, maa ngi lay nuyu, di la ziar, borom kër yi bari. Mais tey Cheikh, am na ku ma gisagul de, Fatou Fall gisuma ko.
Fatou Fall daa daw tey.
Ak Kiné Fallou Tall aussi gisaguma ko, xaw ma ñoom ñaar ci lu nekk tey jii.
Di nuyu.
Mamadou Ba, maa ngi lay nuyu yow tam, di la ziar baax a baax, di la màggal, jërëjëf Mamadou Ba. Modou Wade, maa ngi koy nuyu moom tamit, ak Modou Seck, Modou Wade, ñaari Modou, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ci yéen ñaar, ndax itam yéen da ngeen a baax. Waaw, yow de bon, demal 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 nga gis nag sëñ bi yow tam, wax dëgg Yàlla, boo demee sur internet, tu tapes sur ce magistrat, dinañ la wax ñaata at lañ ko condamné. Vraiment, c'est pas la peine ñëw fii di ma sonal. Merci beaucoup, maa ngi lay nuyu et merci de vérifier l'information, dégg nga, maa ngi lay nuyu de.
Jërëjëf.
Cheikh, déglu rek, Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nga tudd wala Seck Ibra? Merci. Waaw, noonu Moussa Diallo, Amadou Sall. Waaw Amadou, yow gën nañ la gis kër gi Amadou Sall, wala candidature bu mu la téye woon bu léegi ci nga nekkoon di dox. Amadou, maa ngi nuyu. Moussa Diallo aussi maa ngi koy nuyu, Moussa Diallo depuis Allemagne, ñu ngi koy ziar moom itamit, di ko nuyu. Et j'en profite pour nuyuwaale Top depuis Amérique, moom tamit toujours mu ngi bàyyi xel, ñu ko nuyu. Jellu Ngom, Jenn Ngom, voilà, maa ngi lay ziar yow tam. Abdourahmane Diallo, nuyu nañ la, di la jaajëfal. Moussa Diallo, jërëjëf. En tout cas ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, am mbégte di leen dégtal toujours seen émission Quart d'heure de vérité. Ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, toujours un plaisir. Abdourahmane Diallo, voilà, jërëjëf, yow tam nuyu naa la déjà. Je vous donne rendez-vous léegi nii dans 10 minutes ci votre émission Table ronde avec le trésorier du parti Doudou de Matar Kane di Vieux Ngaydo et Abdourahmane Maïga, le juriste parti bi moo nekk RV, République des Valeurs bu Thierno Alassane Sall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf aji, di la jaajëfalaat bu baax, di jaajëfalaat mbokku internet yi, Mansour Diouf.